Yi ñi seetaan na ma leen ko waxee woon, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Jet Café, dem mbégte contentement di jàkkaarloo waat ak yéen, fekk fi nga xamante ne nag di doomu banlieue, di doomu Pikine, macha Allah, kookoy Paziz tubaarikàlla, macha Allah, borom bu ma taxal mu woote soirée bu rëy, sargal Omaro, macha Allah, di sargal magam, di sargal ki nga xamante ne actuel ministre de la jeunesse laa ko tuddee, mi Omaro Serigne Saliou, macha Allah, di bay waaram ci waar wi. Waaye Paziz def lu rëy, man mi sax maa tuddee yi bari tey. Pikine génn, banlieue génn, Sénégal génn, Dakar Njaay génn. Nuyu naa la, Paziz.
Ah, Adja Jabi, maa ngi lay fay, di leen jox seen wàccuwaay, di wax Omaro bu Improd bu ñëwee ci yëfu Paziz war na bettu ma, ndax xam naa fi ngeen ma teg, rawatina ngeen ñëw ci sargal Omaro, muy 1 plus 1 égale 2.
Ayca, mi ngi noonu, sargal Omaro mu Cheikh Béthio, ngeen ànd ceeg site bu mag bi, waaye ànd ceeg télévision bu mag bi muy Impro ak ki nga xamante ne mooy 2STV, macha Allah. Paziz, sargal bi nga romb ñëpp, sargal Omaro, lan moo sa diggante Omaro, lan la?
Sama diggante ak Omaro, li war a tax ma sargal ko du loo xamante ne maa moom la ñoo dund. Dafa def ma gis mu def loo xamante ne dafa rëy, te loolu politicien ko doon def, moom mu tourné def ko, te ba mu ko defee Sénégalais yi appelé tàccuwuñ ko, te nit bu defee lu baax dañ ko war a di fësal. Omaro, Korité dafa jot mu def ay don, Tabaski jot mu def la même chose. Omaro day def social, day def fii, mais Sénégal yaa xam wuñu du Omaro kese, mais Sénégal yaa xam wuñu nit kuy def lu baax ñu fësal ko. Non, non, ku def lu bon ñu yàqaat naam, loolu la ñu yàqam. Léegi Omaro lu baax loolu muy def, loolu tax nag man Paziz ma ne sama bis bi maa ko moom, moom laay sargal. Du ma Samba moom ko, du ma Demba moom ko wax. Dafa nekk bu baax kooku wax koo xamante ni saa yi ma ko woowee ci social mu bàyyi léppam ñëw. Kon Omaro dañuy ñaan Yàlla li mu mébét ci laay ko ak ci àdduna, suñu borom bi dimbali ko ci daraja Sëriñ Saliou bi mu yaakaar.
Macha Allah, li nga wax am na solo, mais ñu gis sa diggante artistes yi dafa di tax ñëpp nga amal jàmm. Secret bi la sa diggante artistes yi, artistes yëpp nga amal jàmm, Paziz?
Waaw, parce que li ñuy naan ku ñu fay sa bor nga mer, daa fekk.
La nga leble moo baaxul. Man amul benn artiste bu nekk Sénégal boo xamante ni sépp ma ak yow dem ak dikk. Lu ko njëkkale barki Demba Ndiaye, Wally Seck daf maa woo, yëkkati xaalis bu weex taal jox ma, ne ma: "Pa Aziz, jëlal li nga dem répété ji, maa la ko jàppalee." Te mënoon na ko cee bañ a fekk, ah, mais sëgantuma laak ci kaw la jógee ba ci suuf. Sama patron nekk fi, sama papa, sama lépp. Bu ma duggee ci salle bi fekk ko fi, sama xol mu seddu guy. Mu jàngal ma aar, parce que man moom mooy suma ndam, mooy suma sak, muy dem ngoone mi ci njuloor kon ñoxot mi ci mbewaar. Adama Ngom bu bàyyee léppam ñëw ànd ak suma papa Mbay Fay. Loolu nekk na man lii soirée bi li muy rëy rëy yëpp, li yow ci gën a rëy ci man, ndax ki la jàngal, jox la galañ, ñaanal la, moo la jàngal lépp li nga li ma mën a am ba ci di tedd, Yàlla ak jëmm jee toog la, muy Adama Ngom. Di ko ñaanal suñu borom bi dimbali ma ba négé ni déwén ma koy jox paasu màq. Tey nag lii moo gën a rëy ci man, la fekk ma dugg ci salle bi fekk ko mu toog, nekk na lu rëy. Mais bon, artiste su ma diggante maak ñoom dañoo leblente bor, ñu fayanteeg bor, loolu rek la moo waral mu demee nii.
Ci fayante bor boobu laay ñëw. Pa Aziz, ku ne jàppale nga ko, xale yi ku ne gunge nga ko ba mu yëg. Mais Pa Aziz, da ngay yéex a génne li nga xamante ne mooy single. Njëkkoon nga fi génne single, mais amul suivi. Mais Bul ma takkal bi ñëw rek bom. Tey mooy première soirée bu Pa Aziz woote.
Waaw, parce que tey jii li ñuy naan lu jot rek yomb dafa am ci àddina. Parce que tey jii mënoon nañoo njëkkante wala ñuy buuxante, boobaa du demee nii. Mais tey am na ñu bëri ñoo xamante ne tey ñu ngi tedd ci aar, Yàlla ak sama jëmm ji tax. Ñoo xamante ni maa leen wane, maa leen jàppale, maa leen jàngal ba tey suñu borom bi def lii. Loolu sama ndam la, sama sak la. Mais loolu tamit terewul tamit Pa Aziz ñëw na, Pa Aziz ñëw na de. Bu yeboo na ko ñëpp xaar.
Bu la kenn takkal.
Bu ma ñemee taxal laa gisul.
Pa Aziz, lan lañ mën a xaar tey? Spectacle bu doy waar wala?
Jami Gueye, ci kàttanu Yàlla, seen caméra bu mu wàcc fee, bu dee wax rek la, Yàlla def na ko ci man. Bu dee dégg rek, dégg ak wax nit ñi dégg, Yàlla def na ko ci man. Tey di ngeen dégg dëgg. Dafa jot nag, temps bi dafa jot, dafa jot ba mu wane li nekk ci man. Il est temps quoi.
Am na solo, dama lay bàyyi nga waajal seen spectacle. Gis ngeen mbokk yi may seetaan à travers MPROD, di ma seetaan à travers la 2STV. Loolu la ñu leen indil ki nga xamante ne mooy biir Jet Café, sargal Omaro mu Cheikh Béthio, ànd ki nga xamante ne mooy Pa Aziz Ndiaye, doomu Pikine, doomu banlieue, borom bu ma takkal. Dañuy dugg ndànk xuus nag ci biir, xool lu ñu am, dañu xool lu ñu am, topp leen ma.
Mais Medoune, ana enveloppe bi? Marraine la, marraine la, marraine la, ana enveloppe bi?
Xaalis samay laaj. Ñu seetaan lépp ci biir Jet Café, ma toog ak ki nga xamante ne mooy sunu papa Adama Ngom, Demba Ngoone mi ci Joloor, tubaarikàlla, nga xamante ne nag moo jàngal Pa Aziz tey mi woote li nga xamante ne mooy aar, moo def ci Pa Aziz aar, tete Pa Aziz. Te ku xam Pa Aziz yàgg koo xam ñi nga xamante ne mooy groupe waa Ngomes, macha Allah. Papa, nuyu naa la.
Waaw, mais maa ngi lay fay bu baax, di am mbégte, di kontaan ci yow, di la wax ne sañse nga, macha Allah. Waaw.
Naa la ko.
Waaw, kontaan naa.
Pa Aziz di sa doom, di sa jarbaat, di sa xarit, Ngomes sa jàngee tëgg, tey nga ñëw gis ko mu woote lu mel nii.
Waaw, xam nga tey c'est normal ma génn.
Man sax du ma génn guddi, mais Aziz maa ko jàngal tëgg, mu gëm boppam, def lii mu def ak lu ma jàpp-jàpp war naa mën a ñëw nag taxawu ko, mat ko lépp nag, di ko ñaanal. Soo gisee sama teewaay daal, xamal ne sama doom la, maa ko jàngal tëgg, man maa ko ne gëmal sa bopp. Ma ànd ak sama xarit, sama doomu ndey, le grand communicateur Mbaye Faye, dëkk Guédiawaye, ñu ñëw rek jàppale sama doom.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon tey daal mën nañ la xaar daal nga xoxatal cool yi, wàcce peegi ndànk.
Waaw, ci kanam tuuti dinaa laal sabar yi, yëngal mbër yi, waaw.
Loolu war naa mën a ne.
Bu baax a baax.
Yaa ngi waajal li nga xamante ne mooy combat Balla Gaye bi.
Ak Bombardier. Pare nañu.
Loolu lan ngeen ci nar indi lu bees, ay bàkku yu bees? Ndax ku ne Adama, ku ne Balla Gaye 2 ne Adama Ngom, te ku ne Adama Ngom ak waa Ngomees wax ambiance.
Jour boobu dinaa def surprise bu rëy.
Dégg nga?
Dinaa indi ay sabar, indi ay tabala, indi ay xiin, indi ay sóoruba.
Dégg nga loolu?
Dinaa yëngal stade bi, Balla dóor ba Balla daan Bombardier ci kattanu Yàlla, incha Allah.
Waaw papa Adama, am na loo xamante ne àdduna nag ñoo ne ma laaj la ko. Yaa ngi jàkkaarloo site bu mag bi di MPROD TV, jàkkaarloo waa 2STV nii. Bëri na tëggkat ay géwël yi ànd ak mbër, nga jékki-jékki dégg rayante nañ, bàyyi na, ñëwaat na, mi ngi koy tëggalaat, bàyyi na. Mais loolu dafa mel ne mosulaa dal sa digganteeg Balla Gaye 2.
Non, Balla sama doom la. Bi mu nekkee xale bu ndaw laa ànd ak moom, 40 000 ba 200 millions, ba nu mu nekkee roi des arènes. Man nekkatuma géwalam, man dama bokk ci staff bi, nekkuteur papa mu mooy déglu ba pare nag jox ma sama gëdd, manqué wu ma respect. Maa ngi koy ñaanal, incha Allah day jàppaat roi. Doo mës a dégg Adama Ngom ak Balla Gaye jàppantan du mës a am.
Nga ñëwoon ñu ci li nga xamante ne mooy ngor. Ngor, nit ku gore nu mu war a mel?
Nit ku gore day mel ni Balla Gaye, jàpp seen nitu démb, di leen dimbali, loo am bokk ak ñoom, suturaal leen. Nit daal su bëggee gore day roy ci Balla Gaye.
Ayca, mi ngi noonu, nit bu bëggee gore day roy ci Balla Gaye 2, di kàddu ki nga xamante ne mooy sunu papa Adama Ngom, ànd ak nag seexam toogandoog moom nii muy sunu papa Mbaye Faye. Faye Biram, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa fi di bég ci yow, di bég ci télé bi ak directeur bi, di ñëw rek di wax rek dañuy ñëw nag ànd man ak Adama, suma cousin, suma seex, ñu ñëw rek jóge géej yooyu fekk si Aziz nag ci bésam bi nga xam ne bés bu rëy la, te it di bés boo xam ne moom jeune talent la ci musique, di door a tàmbali, waaye di xale bu yaru nag. Mu xam ne bu mu ànd ak Adama ak ñun, ku ko xam, ku xam Aziz xam ne ci yar nga ko xam ak teggin ak gëm boppam ak gëm naawleem, joxe cër. Aziz nag xam naa fii mu tàmbalee am na feneen fu mu bëgg a àgg, Yàlla nag fa Yàlla àggale ci musique, te ñun ñëpp ñu teewe ko, nga teewe ko. Di bég tamit di wax ne musique noonu la, parce que les jeunes talents yi nga xam ne dañuy def musique actuellement, boo seetloo musique mi ngi gën a avancé parce que xale yi jàmbaar la.
Am nga fulla, bëgg nga sa papa, bëgg sa yaay, tuxoo, naanoo, keesoo, te man du ma ànd ak ku ñàkk fayda. Moo tax ma ne la demal, dina baax. Waxoon naa la ko ñëwal. Léegi nag kii mooy Mbaye Faye, le grand communicateur de Guédiawaye. Mais dama ànd ak sama doomu ndey, muy doomu ndey Balla Gaye 2.
Ousmane.
Bëgg Balla Gaye ba mu jeex.
Mbokk ñi seetaan à travers MPROD TV ak li nga xamante ne mooy 2STV, ma toog ak nag la grande animatrice, borom Tambacounda, borom TFM, Alima Thiopé. Nuyu naa la, grande sœur.
Jami, fay naa la. Naka mu? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Nii da nga def noirceur de benn. Dëgg la.
Dëgg la. Tey nag ñu tuddee sa góor, sa xarit Omaro Serigne Saliou, ministre de la jeunesse, di ko décorer fii tey, di ko sargal. Nga ñëw ci bis bi ànd ak une forte délégation. Noo dundee bis bi tey?
Macha Allah, bés bu neex la. Ñëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla, bu ñu sargalee Omaro, Sénégal lañ sargal, muy sama góor. Vraiment ñu koy sargal nag, ñu def déplacement ak dérangement, ñëw ànd ak Fandoy, Adja Fandoy ak waa Bandaya ak Canta, xale yi Omaro yëpp, doomam yi ak njabootam yi. Wax dëgg Yàlla, fan si club beeg lépp, ñu def délégation ñëw nag ci sargal bi. Macha Allah, mu am ci mbégte loolu ak contentement.
Ndeysaan, mu mel ne yow it Da nga dugg si biir TFM, marqué sa empreinte. Alima la lan la, lan la Alima, lan la?
Ak fi réew mi toll, lépp jongo maa koy def, lépp jongo maa koy def. Ak fi réew mi toll, jongo maa koy def, doon jongo ma rek, takk takk brassaaru jongo may.
Lépp Waaw, jugal taxaw confirmer, jugal taxaw confirmer ma sa jongo ma.
Du ko jar.
Maa la ko
Réew mi miin nañ ma, réew mi miin nañ ma, xam nañ sama yëf. Lépp jongo ma rek, doon doomu Tambacounda, am fit lool, nekk lakkat xuus 478 kilomètres, ñu yónni ma, yàkkamti ma, ma ñëw fas yéene leen représenté. Noonu rek la mën a demee. Tous nag dara xewul, dama laa bëgg.
Ngay wax nga jóge ba Tanga, Tamba, ma naan Tanga sax, Tamba, c'est pas évident nga ñëw ba Dakar ak rak bi ni mu méttee, nga imposé sa bopp, macha Allah. Lan la secret bi?
Waaw, sant rek samay waajur, rawatina sama yaay. Xam nga ñaanu waajur boo ko amee, foo dem doo ragal. Sama yaay sama xarit la woon, yàlla na suuf oyof ci kawam, yàlla xare ko àjjana. Waa Tamba dan maa sas, yónni ma, ñoom ñëpp ñu bëgg ma, jàppale ma, ma ñëw nag. Wax dëgg yàlla, TFM méttiwul, ñu yombalal ma nag, jàppale ma, tette ma, won ma yoon bi. Bouba Ndour, merci. Mention Mami Gueye, merci vraiment. Donc ma ñëw, nii rek la mën a demee, nii rek la mën a demee. Ala kulli yàlla, faw faw rek ma def li ma war, liggéey rek moo ma ñor.
Kon doxalal.
Damay doxal ba mu neex.
Ma toog ci nga xamante ne Adja Fatou yaay di nit ku baax ko ci yàlla baaxal. Adja Fatou Ndoye, nuyu naa la.
Waa kooku Jami Gueye, sama rakk xol bi ci loo ne namm naa la, yaa ngi ci jàmm bu baax, kontaan naa.
Sa plan lan la?
Waa relax rek, dama relax ndax tey ku ne xam na ne sama doom Omaro Gueye mu Cheikh Béthio moo ma yónni fii ma ñëw tey. Waaw kay, moom laa wuy si rek, wuy si passé.
Ñëwal ñu sa diggante ak Omaro.
Waaw, sama digganteeg Omaro moom, ba ma sante yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di sant sama borom kër bu baax, ndax tey moo fi toogee ci ndigalam laa fi toogee, ndax nag Omaro mënoon na maa bëgg te du fonk sama borom kër, te man ku fonk sama borom kër gi du ma la fonk, ndax moom rek laa am, ndax moom la ma yàlla booleel. Mu bëgg ma lool ba ma yëg ko, ma delloo ko cër bi. Omaro nag xam loolu, bëgg papa, papa la koy woowee, ndax Omaro mooy sama taaw, sama jëkkër nag Omaro mooy taawam. Moo tax bi ma Omaro yónnee, dama ñëw ci ndigalam, te su ma bàyyi woon it ma toog, ndax nag moo ma gën a lépp ci àdduna, moom rek moo ma ñor. Waaw, di sant sëñ Babacar bu baax, sama góor ci tabarka.
Am na solo. Omaro di sa doom, di xale, di jëfkat, di koo xamante ne tey Sénégal kenn dootu ko laajte, ñu tuddee ko bés bu mel ni di ko sargal. Lan nga yëg?
Waaw, Omaro chaque jour dañ ko war a sargal, ndax moom réewam rek ko ñor. Omaro xale bu ndaw bu demee ba jeunesse bi rek ñor ko, bañ koy woowee ministre de la jeunesse, nga xam ne Omaro jeunesse bi rek ko ñor, moom fondation bi rek ko ñor. Barke Seydina Mohamed, Omaro day xëy suba ba ngoon di daw rek, lu mu daw rek indi ko ci fondation bi. Omaro ngi ci xar yi, Omaro ngi ci korité, Omaro ngi ci Tabaski, Omaro ngi ci fête bi. Omaro bàyyil bébé yi, bàyyil paa yi, bàyyil mère yi, bàyyiwul baay, bàyyiwul kenn. Fondation bi rek ko ñor. Waaw, mi ngi nii 3STV, en face 3STV, route de l'aéroport, foofu la daral bi ne, daral bi bu Tabaski don yi foofu la koy joxe, tissu yeeg, jasneer yeeg, xaalis beeg, daral bi yëpp ma nga fa. Ay don la, jaam yàlla yëpp ko moom dana koy.
Omaro di sa doom, boo toogee pare saa yi ñuy bind ci moom wala di wax ci moom, lan la lay def?
Du ma met dara, du ma ci naqari, damaa xam ne xamuñu ko, xamuñu ko de. Nit nag boo ko xamul lu ne nga koy waxal, waaye boo toogee moom di nga xam ne xale bu am jom, nangoo liggéey, bëgg ay waajuram lool, bëgg mewu leen. Man mi moom sama dossier beneen dossier la, bëgg ma, fonk ma, teg ma ci place, bëgg ma, bëgg sama borom kër, di ma woowee yaay, di ko woowee papa, ndax xam na ne man sama borom kër gi rek ma ñor, leneen ñoruma ci àdduna, moom rek ma intéressé, moom rek ma dugg, dara dugg ma, mu jël ko nag teg ko ci kaw di ko woowee papa. Barke yonent moo tax dafa ne ma bu dee Omaro la moom demal, ndax moom farata rek lay dox sama borom kër, te lu dul farataay du bëgg soxnaam dox ci. Waaw, te nag tey jii bu ma tere woon ma toog de, waaye dana ma Omaro bu la woowee demal, fu mu la yónni demal. Omaro déplacé ñëw ba sama biir kër, wax ak moom téléphone ne ko papa, sama yaay laa yónni, man la jox enveloppe am, ci kanam tuuti dinaa ko joxe. Nga xam ne Omaro xale ni mu ngi ñëw léegi, ndax dañ ko woowoon benn urgent réunion.
Incha Allah, réunion d'urgence.
Mais mi ngi ñëw.
Dina ñëw incha Allah ci kanam.
Kon daal ci kanamee ngeen rukk fi daal.
Non, ci kanam dinañ bomb ba mu sax. Bu boobaa nañ xam ne ah, fondation bi mbir a ngi ci def fu ñu ne. Xale yi nan gaa xoolal doomu Omaro yi ñoo feesal fii. Doomu Omaro yi rek a feesal soirée bi, muy góor muy jigéen. Waaw, ma ñëw nag ànd ak sama jarbaatu jëkkër yi, sama mbokku jëkkër yi nga xam ne ñoom bu ma jógee rek ñu jóg. Ñoom dañ maa bëgg, di leen nuyu, di nuyu nag ña ca Tiwaawoon, fàttewu ma leen, ak sama chéri xol. Damay sëy ba gaañu, damay sëy. Waaw, ma gërëm sama jëkkër yi, gërëm sama ñe ñenga, xam nga ko, mooy jaay safi. Xale yi nañ ñëw, ñenga traiteur mi ngi fii ci Nord Foire, na xale yi ñëw. Waa, di gërëm nag sama chéri bu baax muy Fadiaw Jum Samba, ma nga moom ba Italie, maa ngi koy foon ak Nafi Jum Jum Samba ak waa Tiwaawoon, ak waa Tiwaawoon. Maa ngi gërëm ñëpp. Xam nga sama goro bu jigéen Tiwaawoon la bàyyee ko, ma mbenga Anta Ngoore Sanjoole Anta Jaloore Biram Samba Faali Mbaay la jub ma jigéen maar. Waa, ñoom laa bëgg. Sama sëyukaay bi rek ma sama xarit nag, bu yeboo ngeen mer, sama sëyukaay bi laa bëgg. Maam baasi na njëkk a xuloo.
Médoune, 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 Médoune dala fa, Médoune dala fa.
Sama xarit la. Ay Médoune, lu mu filmé wul baaxul. Médoune dangay mel ni golo mu def la indo. Médoune a ngi sama waajaa ngi ne ak a baax, fu ma fekk rek teral ma. Sama xarit ak a gën, waaye yow kenn gënu la jami. Noonu nga reconnaissante, noonu nga ñu xàmmee, respecté say mag, fonk ñu. Ñoo la yar nga nekk xale ba tey, waaye noonu nga ñu bëggee, fonk ñu. Ñun tamit ñu bëgg la, ndax xale moom bu sa loxo setee rek nga bokk ak ñun. Ñoo la bëgg ñun sa tembo.
Yaa ngi jàmm, yaa ngi jàmm.
Mais Lamine, ana sandwich yi?
Non, tey Aziz, tey Aziz moo woote. Aziz sama xarit, Aziz sama doomu ndey moo woote, waaw.
Ana sandwich yi, ana sandwich yi?
Non, sandwich mi ngi si jàmm.
Ana supu kanja yi?
Non, supu kanja mi ngi fii, supu kanja.
Ana hamburger yi?
Non, hamburger mi ngi fii, hamburger.
Ana fromage gruyère?
Non, fromage gruyère mi ngi fii, fromage gruyère.
Waaye ñëwal sa diggante Pa Aziz, sa diggante Pa Aziz.
Non, Aziz sama xarit la, sama waay la. Tey bu wootewee ñëpp ñëpp ñëw wusi ko, waaw.
Papa Mbaye ne sa xarit la ak Cheikh Ndiaye.
Waaw, Cheikh Ndiaye sama xarit la, moom nag moom wasal la, waaw.
Mais dégg naa da ngay génne lu bees.
Non, génn naa bi bee tàgg.
Loo génne?
Non, mooma si ñongom.
Ah?
Mooma si ñongom.
Nga ni?
Mooma si ñongom.
Mais man xaw ma li ngay wax de.
Mooma si ñongom, si ñongom. Ñongom, ñongom.
Lingom.
Waaw.
Lan mooy lingom?
Non, bi benn ma génne.
Dugal fecc lingom.
May sa témoin, maa fekkee la police bëgg. Adama nga may ki la yar mooy sama nijaay. Ay dongo may sama yaay furi mi ci Joob goro mi ci paale neexu mi ci riirum géej Bakar Yaasin ma ca njël biyen may sa seega mi ci am gaal Demba Ngoone mi ci jiloor ñoxor mi ci mbeewaan. Nijaay, xam nga namoon naa la. Ay waay, dangaa sojoon mësi buru kenn talul dara. Léegi tane naa, tane nga de bala maa dem noo waxtaan. Jërë yugo ante nu ngaan Jami Gay kaay nga wax ma fu la ndaanaan di jaar ba caxabal la te nga dëkk Pikine. Nijaay, ay waay, moo di rakki yaay wala magam Demba Ngoone nga jiloor ñoxor a ngi meewaan. Ay daay sama yaay fure nga joob goro yi ci paaleen neexu mi ci riirum géej ma jajaxoog ma jajaxu baba may sa sega mi ci am gaaw. Waay nijaay, moo di rakki yaay wala magam. Pa Aziz may sa témoin, ma fekkee la police bëgg. Jami Gueye xawma fu la ndaanaan di jaar ba caxabal la te nga dëkk Pikine. Xaale mbay dogo doomu yaayu Lamin Naar mbokkum ndeyum nder ki jëre. Pikine la nu juddoo, Pikine la nu yaroo, Pikine la nu màggee, te lu mu guddi guddi ñun Pikine la nuy fanaani. Koliwan xam nga baabu mel ne sama maam ma nga Tiwaawoon, Alaaji Modou Gueye sama baay Lat Fatim Jogop jaar sama mi ngi Sigor baabu mbena mi ngi Tiwaawoon. Jërë yu ko anta ndungaan kuy sa yaay nday ndumbaan nga am ngoone xayta laam sa maam ma nga ca àll ba ca gaawaan. Pa Aziz.
Njarka bi ma jàng l'école ami RMI laa doore bi ma demee bay musique ay waay do ré mi fa sol la si do. Seenu na fi nday Ayda Aziz, xam nga li ma neex ci way wi ak li ma saf ci way wi. Ayda sama yaay la te may baayu Ayda mu ndaw. Asan maram penda maama maga cil ma xambaakol xaalima Jaxate kala sama masata borom suudu. Ay waay koy wër nit ku baax seetil Ibu Jaxate. Billaay xol ba daa rafet te lum la wax du deñ. Ibu yaa baax. E Ibrahima Jaxate mbaakol nga dëkk. Babacar du yaa fi waxoon lii. Awo yaay, awo yaay, awo yaay. Mu naan ko mooy sunu awo, mooy sunu yaay, awo yaay. Lamin Naar xaali mbay dogo ey njarke jëre ma yóbbante la waxal ma Wally Ballago doomu yaayu Amady Badiane mbokku ndayum Ahmed Thiou. Noonu yi bu leen tontu ndax kon nga yem ak ñoom. Accident wax amul constat na wax di rafet moo wax ju bon dafa dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. Yéyee damaa yërëm ku la bañ sam noon du nelaw sa mbaax gi wër na àdduna sax ba mel ni élection région département commune du ñëpp la voteel dindi sax la nga defoon na ca gën yàlla noppi na. Jibi Gaye du yaa fi waxoon génneel mbaari dawul loolu, nan génneel paaka dawuma loolu, nan toojal mbaarik dawuma loolu, way kuli woon sax ragalul loolu. E Jibi Gaye tustasar boy.
Wax ji du bari, gaa yëpp a ngi fi. Day am ñaari baat may seede na noonu petit Aziz ku ñëw Diouf rek nga tooy ku jël micro bi rek benn baat lay wax mooy sa baax. Lamine Naar bi sànq Talla wax na ko bi mu mettee trop moom rek la ñu gis mu taxaw dégg lu ne nag barki Serigne Bamba sunu mbaay ne fii Jarka ak xaali mbay dogo sama idole la mooy chaque jour dama koy wax mooy jabaay moo ma jàngal tëgg ma bëgg ko loolu muy sama papa mais man yow laa bëgg yow laa fan ci lépp te chaque jour dama koy wax moo wax ko wàññiwu ma dara ma fekk fi nag ñëpp macha allah ku lim da ngay jum ah Awa Ama Baldé ak ñameeg maar Xaasim ak Seynabou li may wax yow yaa ko moom. Kora Aziz nangu rek wala bañ bëgg wala nga détesté sa mbaari mun naa ma ayca su baaxee ñëw dem.
Sa diggante Pa Aziz, li ma wax Samba Diarra laa laaj, laa lay waxaat léegi, kenn dootu ko lam-laame.
Moom daa baax, oyof, bëgg ñëpp, ku xewle moo cey jiitu, moo cey mujj. Barke Serigne Bamba, billahi wala loola war a teewaay bi, barke Serapha.
Mais instant yi da ngaa yëngal àdduna tous tasar.
Waaw, mais loolu lu kii la rek, mais leneen li lii ñëw mooy dàq loolu. Lii lu romb la rek, mais lii ñëw moo dàq li ay bomb ngi ñëw, barke Serigne Bamba, barke Serigne Bamba.
Damaa for ci wewu bëy, damaa for ci wewu bëy, dina am artiste bu mag booy waajal featuring.
Waaw. Léegi Léegi rek.
Code la, code la. Code la, code.
Ak code la.
Mi ngi noonu xo tono merul Petit Coppet toj.
Maa leen ko tuuti mu nooy rek ngir Yàlla. Gars yi, ngir Yàlla, lu mu gën a nooy rek. Maa ne Camara sama xarit bàyyi ma ne Ziza kaay nii. Waaw, xam nga la moo tax ma jël parole wax, du ma taasu, du ma taasukat, mais boo gisee ma jël parole, damay wax tuuti ci Pa Aziz, parce que Yàlla dañu boole te lépp li ko indi ginnaaw Yàlla yonent bi, sunu président bu baax bële la, muy Alaaji Lamine Naar Diop bu Ndey Mari Njaay Gawlo. Kii moo ñu dajale. Ku ma tàccul Lamine Naar, yàlla na la Yàlla tàccu. Man fu ma la fekk dinaa wax lii, ndax xam nga lu tax, xam nga lu tax ma koy wax? Bi ñëpp bañee, bi ñëpp bañee, yow yaa nangu. Lamine, ma ni gars yi, ngir Yàlla wa Rasuul yi, soo leen wàccee son bi dinaa gën a kontaan, ndax li may wax ñu dégg ko. Yow bi ñëpp bañee, yow yaa nangu. Keroog bi ñuy créer Jeune Griot, woo nañ képp kuy magum aar, ku ñu woo nga rejeté ñu, yow rek la ñu woo nga nangul ñu. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Mohamed, barke Sëñ Baara, ndax yow looy gën a gudd fan aar di gën a neex. Lamine Naar, saa boo ko gisee mook xale yi ñooy ànd, saa boo ko gisee ci biir xale yi lay nekk. Lamine Naar, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Mais nag bu loolu weesoo, damay wax ci Pa Aziz, ndax Pa Aziz dafa jóge Pikine ñëw Parcelles gane si ma, di jóge Pikine di ma seet si, di bàyyi këram di ñëw sama kër. Te Yàlla xam na ni kër Pa Aziz li ma fa dem mën nañ koo compter. Pa Aziz saa bu xëyee bàyyi këram tëj ko, bàyyi fa soxnaam ñëw nekk ak man. Day nekk ak man every time, du tayal, day tëj këram ñëw nekk ak man. Fanaanandoo nañ sax sama kaw lal, sama jabar tëdd ci suuf. Pa Aziz mii, loolu faaw ma témoin ko, ndax moom sama seex la, sama xarit la, suma lépp la. Barke yonent bi, Pikine Dakar, Pikine Parcelles, chaque jour booy ñëw di nga paas 2500 aller, 2500 retour, muy 5000, te chaque jour mu def ko. Léegi nag ma ñëw Malick. Léegi Pa Aziz, Lamine, Pa Aziz mii, man wayaanuma ñëw ma pour ñu may ma xaalis, mais Pa Aziz daf may jox par force, ndax day ñëw ni ma jox ma par force. Kon Ziz, jox ma ma dem toog.
Ba tey ma toog ci nga xamante ne mooy Lamine Naar Gawlo, moom it di musicien bu mag, macha Allah, di mag Pa Aziz. Nuyu naa la, Lamine.
Fay naa la Jami Gueye, maa ngi lay siyaar, di nuyu waa Pro, sama kër la, di nuyu Madoune sama waay.
Tey da ngaa yaru.
Waaw, mais man nii laa mel, man dama yaru, yow xam nga loolu.
Ah, mu mel ne di nga dem soirée, mais li nga dem soirée bariwul pour yi lay fekk si, mais ki xew la tey ñëpp xam nañ seen diggante muy Pa Aziz.
Waaw, ki xew la nag moom dafa spécial ci man. Sama rakk la, sama doom la, sama xarit la, sama complice la, sama lépp la. Bi ma tëddee di nelaw sànq, sama jabar moo ma yee ne ma yee soirée Pa Aziz, dugal dugal, ma jóg ndax moo ma ko jaral. Pa Aziz bu ma tukkee mi ngi ñëw sama kër di xool samay doom, di xool sama njaboot. Mu nekk rakk bu ma déggal, jox ma cër lool, bëgg ma ba gëmeew ma, moo waral bisam. Bu ma doon raam sax ak sëñ Baara damay teew, moo ma ko jaral.
Am na solo. Kon mu ne la xaar boo paree jël cool ñu doxal.
Non, tey moom dama ñëw en tant que grand frère, ñëw déglu si ko. Dama ñëw tey pour déglu si ko, ñëw pour teral ko, ndax sama rakk la, sama xarit.
Mais Ne mooy tiis bi dal ci waa Raam Daan di Amady ak Amet, nan ngeen ko dundee?
Ay góor Yàlla lañ. Àdduna ak natt ñoo ànd. Ñoom Amet ak Amady, lii dafa juddu woon seen, dafa jiitu seen juddu. Daloon na suñu bàyyi coon, ñu gérer ko. Kon tey ñoom nii bu leen dalee, dañ koy gérer te xam ne ndogal rek la. Ñun duñu wax, jaam yi xam nañ, gis nañ. Amady ku ko xam-xam ni góor Yàlla la. Amet ku ko xam-xam ni góor Yàlla la. Doxuñu daray ñàkk fayda. Mais nag comme dañoo ne ci loxo yoon, dañuy bàyyi yoon def seen liggéey rek, te lu dul dëgg du yàgg. Ñun dëgg rek la ñuy dox, te ñëpp xam nañ, mais dañuy jël lépp toog lépp ci loxo Yàlla, nga xam ne affaire yi ñun xam nañ ni mu demee, mais Yàlla baax na. Bu ñu seetlu ci gaalu xaj doonu fa mës a gis. Ñun ay góor Yàlla la, ñun dox ñu ci yëfu yooyu yëpp ñàkk fayda. Ay góor Yàlla pire lañ, mais yal na Yàlla fay xol, yal na Yàlla àtte ci barke Sëñ Fall.
Mu mel ne manqué nañ seen waali, manqué nañ seen waali.
Bien sûr manqué nañ fa, ndax Amady daf ñuy dundal ci kaf bi, ci ree bi, Amet ci kaf gi, ci ree bi, mais Yàlla lu mu tuddi sa jë kenn mënu ci dara. Dañ koy teg ci loxo Yàlla rek, te xam lu dul dëgg du yàgg. Moo tax ma ne yal nañu Yàlla àtte ci barke Sëñ Fall, te lépp dina leer incha Allah.
Am na solo, macha Allah. Dégg nga wax am solo.
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Papa, da nga wéeru.
Wéeru naa bu yàgg.
Sa diggante Pa Aziz ñëpp xam nañ ko.
Waaw, ku ne xam na ne Pa Aziz sama mag la, sama xarit la. Lu mu munti xewle day fanaanoog man, yandoog man. Bu ko Yàlla fayee xolam, barke Serigne Touba, dina weesu fu raw fii. Ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, barke Serigne Touba. Sama nit la, sama waay la, mënu ma sax wax si moom, barke Serigne Touba. Askan nu ngéwël yëpp dañoo war a respecté Pa Aziz, ndax ku xewle bëggul ku xuloo, bëggul lépp loo xamante ne si jàmm la si lay dox. Man dama ko fonk, barke borom Touba. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, dolli ko sutura. Yow it ngay nekk nit ku baax, di référence, xale yëpp bëgg la, di la roy. Xale yëpp Jami Gueye la ñuy fecc, musuma gis loolu.
Mais yow, man sa jabar laa bëgg, Khady.
Non, mais man yow laa bëgg.
Man sama doom dama koo bëgg.
Barke Serigne Touba, mais moom yow lay fecc. Looloo tax ma bëgg la yow, man looloo tax ma bëgg la yow, barke Serigne Touba.
Mais looy xaar, looy xaar?
Non, mais ñu ci kawam nag, day xaar albumu Bass su génn ba pare di soog a ñëw. Yaa ma gën a xam, mais ñu ngi ci kawam.
Mais ñu xaar la ci kaw seen bi léegi.
Waaw, ñu ngi nii, ñëpp a yéeg, ngéwal ñëpp a ngi fi. Barke Serigne Touba, il faut ngi nii.
Kama Ifay Ifay ngi nii.
Jafe nuyu naa la. Avant tout, Pa Aziz li mu am ni da ko mérité. Vraiment nit ku baax la, nit ku oyof la, nit koo xam ne man ak moom dañoo fekk ay moment yu doy war. Moom rek mooy nit bu ma sañ a jàkkaarloo ak man di ma wax ay dëgg, dama koy dégg. Bàyyi naa ko ak Yàlla daal, man xam nga lu ma ko war a wax, mais Yàlla na jëm kanam, Yàlla baax na.
Ani sama saak bi, ani sama saak balaa ñu lay baatal. Sama rakk la, sama saak la yoroon, sama saak, sama rakk la. Cheikh Ndiaye, noo def?
Maa ngi nii Jami, maa ngi lay nuyu baax.
Borom Pikine.
Waa gis nga Aziz Sey borom Pikine moo woote Jet Café, ñëpp bàyyi li ñuy def ñëw wuyu si ko. Waaw, mu nekk sama mag nag. Nekk
Loolu àdduna xam nañ mooy Aziz mooy sa mag.
Day sama mag, di sama xarit. Mooy nit ki nga xamante ne moo njëkk a jël ay sabar yu bari teg ko sama loxo. Ma nekk ci di ci liggéey te laajuma dara. Kon bu wootee dañuy bàyyi lépp lu ñuy def ñëw wuyu si ko, ndaxte yaakaar naa ni nit ni nga mel rek noonu la sa bis di mel. Daa nekk nit ku baax, di nit ku oyof, moo tax ñëpp ñëw. Yaa ma gën a xam.
Kontaan naa sama.
Ñëpp a kontaan. Yow ngay sama mag, di sama jigéen, di sama xarit. Yow lu ma mel yow la. Barki Serigne Bamba.
Petit Modou daa ragal nit, daa ragal nit, daa ragal nit, daa ragal nit. Nañ ko baal. Soo demee dañuy jug ndànk topp li nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah mooy ambiance. Waaye jëng baaloo ngi ne toog Séeri Bako Fall, sama rakk jaa ngi nii, jeeg baa ngi, xale baa ngi nii, borom pose yi si man, borom xef yi si man, sama rakk ji ma bëgg, barki yonent bi, kenn du yow, danga maa bëgg. Sama rakk jaa ngi toog ki nga xamante ne nag mooy Petit Coppet, macha Allah, mi ngi nii moom it borom Grand Yoff. Ci loo nekk?
Ci loolu nam naa la Jami, sama jigéen. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di kontaan bu baax ci sa teewaay, ndaxte nag Pa Aziz dafa.
Dafa doon koo xamante ne kenn la ci ñun. Képp ku xewle da ciy ñëw di ci teew te nangoo sonn ci nit. Loolu daal moo waral sunu teewaay tey, ñu dund ambiance bi mën da ñàkk.
Borom Grand Yoff, ñu gis ne fan yii da ngaa téye Grand Yoff, yaa ngi toj soirée.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax na ñun ay doomu Grand Yoff lañ. Fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Te tey nu ñu mel rek, waa Grand Yoff ñoo ñu ko def. Di leen nuyu bu baax a baax nag, di leen wax ne yoo la rek.
Yoo la def sa poos.
Yoo la def sa poos tous. Yàlla mbay jëriñu ko Anta Baka Koddu lat fay ndeela ndak mbaaw mbanjuf kuli cagay jala borom mi ci bacsin Samba Yasin Sey nga des baal biram ñaxana anak maa soose nga des ca Ndar tëggal njarka. Basis foog number one, foog number two, yaa ngeeg li may fay moytul ba ñu juum musiba naaru laay gëm sama ñaanu yaay ñeme Ndakaaru njaay musuma xaddi ba ñu ma jing mais duma daanu waay akama ay ci gaay may seen musiba naaru laay dëggal Basis. Li yaa ko moom wiw ci ni ma ko gisee ku ne amba ci suuf yaay seet wiw ci ni ma la gisee dëggal. Fatmata Sall yaayu Fata Fay mbokkum yaayu Biya Sarr jigéenu Pa Aziz faa ñëwal Fatmata Sall ngaari lam tooro xam nga mënoo ñaaw yaay mbokkum yaayu Biya tey ma lay bégal jigéenu Pa Aziz lay bëgg a wayal. Pa Aziz bul faale ñi lay xarab danga leen raw ñu bëgg la dab dañoo bëgg a tur ndab li sa ndab xaadim mbëggeel gi ma yëg ci sama xol bi jàpp ci xel mi jël fo yi deesu ko fowee ma chérie bul ko di fowee man bëgg naa la booba kenn bopp ma nopp la war na ma dañ ñii gone fi sa bëgg wan réeroo tegee naa dogal ci suuf kuli wan gaay Basis kontaan naa gaay dañ fee bari te bëgguma jël temps bi yëpp. Kuli wan mbokkum yaayum Thiat Seck Sall bi nga jube ma Demba Yoro waaye Fandooy borom bànne yaa mbokkum yaayum Ndey Njaay ñëwal.
Bu fekkee ku ñu fay sa bor nga mer li nga leblee baaxul. Man Ba Aziz amul soirée jàmbur bu ma dem mu bëri donte ñi fi ñëw Ba Aziz leen indi. Képp koo xamante ne artiste nga te wóolu nga sa bopp ñëwal taxaw boobu parce que yàgg naa ko def jaam yi kon suñ ma ko defee daf may neex. Mais nag sëñ birim géey géew yi ay Awa Jaañ Maali Baay Manga jëxeeri Baay Manga xale baa ngi ñeeño baa ngi jami ñeeño baa ngi nii isa nga bokkal ndey ak baay bintu jaam nga bokkal baay sa baay ja taalibe sëñ Aziz Abo sëñ Aziz Abo nga doy loo sama doom jaa ngi Babacar Samba doxalal maa ngi jégalu.
Nooy gars yi ngir Yàlla rek nu mu gën a nooy rek gën a baax ndax damay wax léegi lu am solo mooy yow li nu bokk man ak yow mënuñu ko séddoo. Tey ku ne xam na ni bu guddi jotee xel du del lu ne lu tëdd waaye yow li nga xam ni moom lay defal ñeneen di dem ci soirée ñeneen ñëwul la ko sama mag ji moo ko gën ndax nag Alaaji Pamba Pam Mbay la ñuy woowee sa baay Moussa Ndiaye di sama baay ñu bokk benn baay kon lu nu bokk mënuñu ko séddoo. Tey ñëwul la rek moo am njariñ ndax nag bu ñu jëlee lépp teg na le jël ay aar jël ay lépp teg na le yow suma mag nga ndax ñoo bokk deret. Yaa ngi dégg Sale bi nga Njaay Gàmbi na Biram Teen na Njaay Gàmbi na yaay góorul Assa di mag yu Papa Laay. Léegi nag Mali xaali may dogo gën ñëw na ni leen ko bisimilah yi. Avant de parler, il faut saluer Laminar, quel que soit alpha nee naa la dans la mesure où man nag lii sama feebar Docteur mënu ci dara te sëriñ bi lay waxi noppi. Wuy nopp dalooti na ànd ak mbëggeel. Dukku dukku jeg jamax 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 ji. Gas ki naar naa ximbaam ñàkk a def ñàkk a wax. Looloo waral sëriñ xaali mbay ku sa réeri bay doy. Doota la xarani bëndi la ba mëx. Ku yutti njoowaan danga yaakaar a fi lu ba fajar. Xemmetum tan xem na meddu melentaan dooma laaj lu tax. Dund la ca desoon na ca gën Yàlla noppi na. Laaj leen ma ko aay, man mii maa aay. Bilaay dama aay. Jarka. Pa Aziz, lu ñëpp bokk loo ci am dalay war, daa war a doy. Nee naa la xemmetum tan xem na meddu melentaan dooma laaj lu tax. Ne la dindi la ca desoon na ca gën Yàlla noppi na. Ma ni la bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem. Ndax nag joojo maatul joojo met bu yàgg la. Pa Aziz, gis nga ñi la wër. Ñi ñëpp ay kilifa lañu. Moo tax baax rek la war. Moo tax man la tey nga mën a fecc lu mbaa nga dee mbaa tànk bi damm. Ma ni tey nga mën a fecc mbaa nga dee mbaa tànk bi damm. Léegi nag asalaamaaleykum. Ngeen ñëw noonu nii leen ko bismillah. La muy naan nga naan wax leen ku yëngal, wax leen ku yëngal. Hey kolo, kuy seen kolo kolo, wax leen waxkat yi may seen kolo. Yo kolo, kuy seen kolo kolo, wax leen. Lu ma neex laay def, lu ma neex laay def, lu ma neex laay def. Xaali, lu ma neex laay def. Lamin Naar, lu ma neex laay def, lu ma neex laay def. Njarka solo glace mu nice, dawal oto mu nice, def rasta mu nice, def buu mu nice, sama njoolaay sax dafa nice, def dàll mu nice. Su ma sañsee duma kontaan, waaw waaw, su ma sañsee damay gën a kontaan. Yow kolo kolo Basis, tey nga mën a fecc lu mbaa nga dee mbaa tànk bi dam. Lu ñëpp bokk nag loo ci am dalaa war a doy. Te it nag ndaanaan yaa nga fi. Maa di kamar jili sekk jili mani jërë ma ca mbi saaxa yaa nga la mbaay. Yal na jàmm yàgg.
Ni ma la ko waxee tey, gis nga tey macha Allah, artiste yëpp wuy si nañ ki nga xamante ne mooy Pa Aziz. Mais nag rakam daay ñëw, mbokkam, xaritam Samba Diar, noo def?
Mais maa ngi lay bëggee jami ci loo ne mbaa am nga jàmm. Mais maa ngi lay nuyu, nuyu ñëpp, nuyu Medoune sama patron.
Sa patron, sama patron la.
Non, non, maag yow, maag yow, maag yow.
Mais sa diggante Pa Aziz moom kenn dootu ko lam-laame.
Waaw, Pa Aziz suma mag la ndax Pambaye baayam, Moussa Ndiaye di sama baay, Sala bi nga Ndiaye gàmme na béréb ter na Ndiaye gàmme na. Ndax nag bu aar jeexee lépp jeex, man ak moom ñoo bokk deret. Moo tax sagam li ngay defal ñeneen defal ko ki nga bokkal da koo gën. Noonu la demee.
Sa teewaay fii tey loolu la daal.
Waaw, mooy loolu.
Mais xale yi namm nañ la def fan yii.
Waaw, mais maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ak yu bees tàq.
Depuis xewu Ketchup ba nga tojee xewu Ketchup la la xale yi gëj a gis.
Waaw, xam nga dañuy làqatu rek liggéey ndax nag ñu ñu bëgg dañoo bari, donc amuñu droit def erreur, moo tax ñu ngi làqatu rek liggéey. Yee.
Mais xewu Ketchup daa am loo fa daloo?
Dara daluma fa.
Ah.
Non, non, tëgg naa ko ci jàmm mu jeex ci jàmm.
Ah, réer la woo fa dara laay laaj.
Yow yaa fa réerle, Medoune moo fa réerle.
Dañoo dégg ñu ne téléphone Samba Diar daa réer.
Réerle ma dara, yow yaa réerle yow. Te li nga réerle da ngaa bëgg, da ngaa bañ, da ngaa bëgg ma weer la wala.
Samba, merci.
Ok.
Parce que da nga doy waar, mais namu naa la.
Mais maa ngi lay siyaar di la bëggee bu baax nag. Di bëggee Medoune aussi, di nit ku baax, waa Mprod yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ndax ñoo ngi koy yëngal bu baax, waaw.
Sa teewaay ci bisu Pa Aziz du ma la laaj lan la, mais tey ba nga dugg see gis mbooloo muy si Pa Aziz, loo yëg, Bass?
Waaw, dama kontaan parce que
Pa Aziz sama waay la. Pa Aziz tëddandoo nañ fanaan, dundandoo nañ lu ne, dañu àndandoo maak moom dundu aar mu yàgg loolu, muy nit ku baax, yaayam bi sama yaay, ñu dund maak moom loo xamante ni maak moom képp la woon. Waaw, tey nag bu wootee ma teew fi dafa war, sama waay la. Waaw, su ma waxee sax day gudd daal parce que moom nit ku baax la.
Mais Fary, da nga génne benn tube bu bees bi toj àdduna.
Waaw, mooy loolu, parce que nee naa jàmm laa woote rek ak ambiance.
La paix.
Waaw, képp waaw. Nee naa fii mooy Sénégal, boo jiitoo waa ginnaaw di ratatati, boo defoo lu baax mu fayal lu bon toog di ratatati, moo tul ma kii indil moo la yóbbu toog di ratatati. Ma ne waaw, mais jàmm laa woote ak ambiance ba jàmm.
Ëpp na.
Ah.
Dëgg la.
Dégguma, dégguma, dégguma.
Ma ne dëgg la.
Mais dëgg la.
Ñamax ak ñamaxit. Ñamax, noo def?
Waaw, ci loolu ne Jamil.
Mais ñamax, dama laa gis ngay kaas.
Waaw.
Di waxal Amady.
Waaw.
Ak Ahmed.
Waaw.
Te loolu nga def sa wareef la.
Waaw, parce que Amady sama papa la, sama mag la, sama lépp la. Ndax su ma nekkee diis Yàlla ak jëmam moo tax. Ba pare ma xamee ko Baye Fall. Barke Maam Serap Fall. Amady Badiane Baye Fall la. Ñun fecckat yi nag nañu jox cër. Am na lu fi gën a garaaw te gars yi waxuñu ko. Mais kon ñii bi ñu def benn erreur bu ndaw, ñu bëgg koo ngandel. Ñoom Amady ak Ameth ay Baye Fall lañ. Man loolu ma métti. Fecckat yi ñu bëgg tuutal, nanguwuma loolu. Man zap zap set baa. Waaw. Zap set baa. Zap set baa. Loolu la. Waaw.
Mais gisoo ni Baye Fall nga leen xamee, xëy na nattu du wees. Ñoom tey boo leen woo xoolee mënoo leen étiqueter dara lu dul ak Baye Fall, ay góor Yàlla. Mais man fecckat yu ndaw yi, góor yi laay wax, ñi doog a jug di bëtt ay nopp, rocc ay kanam, di rocc ay cun, di bajax bajax yi tamit, ban message nga leen di wax?
Man Yàlla jagleel na ma samay nopp amul pax, bënuma fenn. Xoolal samay loxo, man bënuma, defuma yooyu. Mun naa fecc nag, def li may def, bu ma paree génn pare naa si, pare naa si. Mais Amady Ameth lu ñuy def noonu, xoolal kilibu Ndongolo ak Mbaye Gueye Faye bi def nañ ko si diggu sukkee. Loolu fecc la rek, daaneel la rek.
Dañ doon fàttaliku jamono.
Dañoo fàttaliku jamono te daaneel la. Kon loolu garaawul, gars yi bu ñu ko jël ngandel ko nag. Mais fecckat yi ndaw yi laay waxal, sama gars yi nañ gën a rafetal affaire yi mu gën a naaj.
Góor ña jigéen ñëpp nag, fecc bi dafa yàqu de, duñu xale dañu.
Nonoy nonoy nonoy, man de jarul kenn di ma wax tooy na wala wow na. Lépp lu ma mën doon def benn, tey laa gën a mën a góorgóorlu, ndax nga dugg ci salle bi fekk fi Adama Ngom ak sama papa Mbaye Faye toog rek doy na. Nga tourné waat ba jëwlu Ndakaaru yegg si ci couloir bi, sama baay yëpp toog, Xaali Mbay, Njarka Sekk, Lamine Naar, Talla An, Yàlla na seen jàmm yàgg. Doxalal.
Jërëjëf Aziz, yow sama doom nga, fonk ma lool, bëgg ma lool, di ma nemmeeku saa su ne, di xaritu Fallu suma doom Alaaji Fay, mbokkum ndeyum Lamin Naar. Ngeen di ay xale yu am maanaa nag, yu am jom, am fulla, et man j'adore ça. Sunu askan bi bu ko kenn yàq. Xam nga lu tax? Géwal puso lay yor di ñaw, géwal day defar, di wax lu rafet, di dajale, di boole. Looloy askanu ngéwal. Kon nag yéen xale yi, bu leen ko yàq. Askan wu am maanaa wu riche ngeen bokk. Bu leen nangu kenn ñàkkal leen fayda wala mu leen di tuutal. Géwal bu ne nag am nga géer. Géwal bu ci liggéey faye ko. Xam nga lu tax? Géer ñu bari xamuñu kan mooy seen maamaati maamaati maamaat. Géwal nag da koy jàng, ku mel ni yow ak keneen ak keneen, di ko tagg, di ko waxi maamam. Loolu mooy askanu ngéwal. Moo tax ma bëgg ñu fi teew, ku ma tàccul sama doom ji Aziz, yal na sa ajana leer. Tàccu yi néew na de, dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax.
Xam ngeen lu tax? Xale bu baax la, bu am jom, bu mën a màggal doomu aadama.
Tonton, je suis, tu es, nous sommes fiers d'être ce que nous sommes.
Griot mooy géwél. Pa Aziz, soo wootee nii lay demee nag. Kii maestro la, ndaanaan la. Kuy géwél war nga ko cëral. Man kenn xamee moo wax, mais daa wàccee boppam. Gis nga lii muy def, dem na fu ne si àddina. Man doomam rek maa ngi dem fu ne, macha Allah. Waaw, kuy géwél rek ci askan wi war ngay ñaanal kii saa yoo jullee di ñaanal suñu papa yi. Ñun mënuñu def lu raw ñii luñ def, mënul nekk. Ku ne bëgg def musique nag, mag ñee wone yoon, ñee di way, ñee di daas, ñee di xalam, ñee di tëgg. Mbalax musique mag ñee ko fi teg ba xale yi am repère. Li ngeen fi def du fi musu jug, yéenay kilifa yi. Tey ma wax si yéen, tey ma wax, tey ma wax si yéen, tey ma wax si yéen, tey ma wax, tey ma wax si yéen. Ku ne bëgg def musique nag, mag ñee wane yoon, ñee di way, ñee di daas, ñee di xalam, ñee di tëgg. Mbalax musique mag ñee ko fi def ba xale yi am repère. Li ngeen fi def du fi musu jug, yéenay kilifa yi. Tey ma wax ci yéen, tey ma wax, tey ma wax ci yéen, tey ma wax ci yéen, tey ma wax, tey ma wax ci yéen. Mag mag ci ngéwél, tungune ci ngéwél, ndeer ci ngéwél, kalmbat ci ngéwél, bante démb deru bay galañu Dakar. Bum bi xiir la, teg bi kel la, gorongu mbabas ñu dirigé. Ñu dem ba ci biir, xoolal tama ji rax ñu, cung yi rax ñu, ala ñu dof dof lul, bàyyi dof dof lu bi, ñu dof dof lul, bàyyi dof dof lu bi. Gis nga ku fi dof dina la fajal rythme 5-5. Naka waa 5-5 dañuy fajal seeni sabar. Osé, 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 osé. Lii ka neex waay acam.
Jàmm la wootee ak Man benn idole laa am, muy jëmu ji. Kii moo ma njëkk a jëndal cub, kii moo ma def artiste, kii moo ma jàppale, kii li ma doon tey kii moo ma ko def. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yow ñooy sa doom. Fi ñu ko tegoon lañ koy teg, fi ñu ko tegoon lañ koy teg. Per jàmm nga wootee ak ambiance.
Viking ambiance ku ko bañ woo ambulance. Sama son day daas lu ma def mu doon tendance. Dem fa dem ko. Hey hey hey, gaañu daas xale fecc ci riiri. Papa fecc ci riiri. Day fecc ci riiri. Ala fecc ci riiri. Boy fecc ci riiri. Sigal ma sa jaar ma jaar may sa jaar. Lu bees sa bees. Rimba ba. Hey, rimba ba. Rimba ba. Hey, rimba ba. You rimba ba.
Jërëjëf fils Bas mi nag moom sama doom la. Lamine Naar moo ajaratu Ndeye Marie Ndiaye mi ni jooy te noppeeguñu. Lamine.
Dëgg la.
Yow da ngay xale bu baax, xale bu am maanaa, mën a joxe cër. Dafa am loo def mu daaneel ma ci yow. Da nga tukki, xool dàll yu rafet, jënd ko, ñëw na ma père bi yàgg moo tax ma kontaan ci yéen.
Ada kaay.
Les jeunes musiciens, bravo et félicitations. Yow nag sama doom nga yow.
Léegi Père.
yow.
Balaa ngaa dem, damaa bëgg trophée bi nga xamante ni moom laay sargale Omaro. Yéen sumay papa ngeen taxaw nii ngeen joxoon ma ko Adja Fandoy mu yóbbul ma ko.
Waaw, kii nag.
Yeah.
Moom suma doom la.
Adja Fandoy kaay.
Wax na dëgg, maa ko njëkk jox cum.
Loolu dëgg la.
Mooy ànd ak waa sañ-sañ ñu pikiir ko. Waaye moom sunu géer la, sunu doom la, mais sunu géer la.
Dëgg la.
Parce que moom mooy Serigne Dakar. Mooy Serigne Dakar. Ah oui. Papaam mooy mbokkum Alaaji Basiru Diagne.
Loolu dëgg la.
Momar Mariam Diop yàq yaay Baba Diagne.
Mama Tari Mbaye Diagne.
Mama Tari Mbaye Diagne. Fils, félicitations, continue. Foofu baax.
Ñun yaay suñu fierté. Yow nit mënul tëgg lu la jaaxal. Nee naa la kongaas dafa deewoon. Ma ñëw waay, man awma maam buy tëgg tumba, xaw ma fu ñuy tëggee tumba. Yow laa faa di la déglu ba Yàlla def may tëgg ay tumba. Ba tey Sénégal ñépp di tëggaat tumba. Yow dañ lay ñaanal gudd fan ak wër ndax yaay sunu fierté. Yow yaay sunu fierté. Yar dafa baax. Yow da ngaa mën a tëgg pire. Ñun xale yi di roy ci yow, mën a tëgg bay naaw bay laal plafond yi. Yal na Yàlla wéral say loxo, bàyyi la sunu kanam. Xaara ki de.
Samay mbokk.
Ki ñëw Alaaji Wiye Sang Fay mooy baayam. Ki ñëw Ajaratu Daaro mooy yaayam. Ki ñëw mbokkum Jibi Jóob Fay. Ki ñëw mbokkum Alaaji Fay. Ki ñëw mbokkum Baay Demba. Ki ñëw waaye ki ñëw Seex Tayru Seex Tayru Mbay sa cousin.
Mbay.
Waaye ki ñëw askanu ngewel Aziz tey da nga yëngal.
Super.
Parce que li tax da nga yëngal mooy Adama mi ngi nii moo la jàngal lii ñëw na tey. Cap-Vert moo ñëw waaye waaw Lamine Naar nee na xeeboo kenn, wax na dëgg parce que wax na léegi Mbay Jeey kii si sa ginnaaw doomu Assane Thiam la, mooy tëgg tama. Assane Thiam Youssou seng sengi Biram Gueye kewe yaay Awa Ndiaye Maali Bay Manga ak Jaxeeri Bay Manga. Waaye Youssou ma jigéen mi nga xam ne moom nga nekkal tey.
Musique war nañ ko ci delloo njukkal ci yow tey nga taxaw.
Mu nekk en Australie, biñ ko fa fekkee ak Super Étoile Youssou Ndour, ñoo nekk pendant une semaine ak Zik.
Dëgg la.
Yow nga nekk nit bu baax nag, yar xale yi, tette leen, yaak Adama mi. Yéen ay nit yu am maanaa, yu am valeur ngeen. Man dama leen fonk lool, naw leen. Xale yi nag lii rek lan am ci ñoom, di leen saataan, di leen tette, di leen gunge. Et bu ñu wooyee tamit ñu ñëw fekk si leen. Waaw, et donc nag Lamine, am micro baa ngi nii, joxal sama jarbaat, sama doom Adja Fat Ndoy mu joxe.
Waaw.
Salaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Pa Aziz, sama doomu moo yónni Omaro Gueye. Bu ma yónnee damay daw ba daanu ci ñag bi. Mu yónni ma nag, ma ànd ak ay doomam, mu def délégation bu baax, xale yëpp ñëw escorté ko. Ndax xam nga ne Omar moom bu wootoon, bu waxu, bu doon da ko yëgle, kon tey fii kenn du fi xaj. Boo woote woon Grand Théâtre di nga xam ne Omaro fondation bi riis na. Waaye comme danga ne rek da ngay def soirée sénégalaise, ñu yemale ko ci soirée sénégalaise. Ma ànd ak doomam yu baax yu piire yi nga xamante ne lu Omaro yëkkati rek xale yaa ngi ci di dóor. Waaye bu yoobee Yàlla di ngeen xam ne Omaro yónni na ko mat ndaw, ndax xàmmee naa leen bu baax. Omaro nag daf ma yónni ci Pa Aziz ba mu neex te damay ñëw. Ndax Omaro nag leen da koo ñor lu dul fondation bi. Mu jël fondation bi nag mu ñor ko lool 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 lool. Léegi nii réunion d'urgence dañ doon ñëw, ñu woo ko mu wàññeeku. Nee na nag lii sa bon xar la, boo jël si xar, ndax xam na dafa am dara en face 3STV, booy dem aéroport Yoff bi, foofu la fondation bi riij ay xaram, riij fa Getzner yi, riij fa enveloppe yi pour ñi nga xamante ne ñoom la koy jox. Léegi nag suba première heure damaa bëgg nga contacter ma, man ma yóbbu la ba ci daral bi ne la bii mooy sa xar, nga tànn sa bu la neex yóbbu. Yaa laadum nga choisir, loo choisir moom la. Bu subaa ma man mii Adja Fando yi ma ñëwaat en direct jox la 10 mètres mbasin, nga def 3 pièces bu ne mu direeku, jox la ñaari marakis nga doxal. Su ma palee rig la 50,000 sama doom ju bari jom, taalibe Seex Béthio Thioune, bàyyi soxna Canta ak Fatma Tëppal ak Awa Ama ak Fandoy moo ñëw ci yow ak lu mu xeeb. Xam nga nit ñi preuve lañ bëgg, waaye man ci preuve laay dox, ndax sama doom ci preuve lay dox. Damay bañ bu subaa dañ ko sonal ñu ne du dëgg. Moo tax ma 50,000 Omaro la ko jox, nee na nga fomp sa ñaq. Waxul da cadeau de, nee na nga fomp sa ñaq. Sama cantaakun bu mag boobu ma ñëw fi nag, duma dem ba ñibbi te duma gërëm sama jëkkër ji ma bàyyi, muy sipi yoon ndeene mbaas mi ci bari ñi géej ku ma lay te njaay borom Belgique. Sama jëkkër ji ma bëgg teg ma ci place, su ma taxawee Lamine Naar taxaw nii dar ma, sama nijaay Mbaye Dieye Faye toog ne, sama tonton Njarka toog fii, si kilifa rek laa fi ñëwee. Sama mbokku jëkkër yi nag fu ma dugg rek ñu dar ma, ndax dañu maa nopp ni ma pap nobee. Sama doom yi ngeen dar ma nii bëgg ma. Fatma Tëppale ngi nii, yaay Fata, soxna Canta, sama xale yaa ngi nii toog, Awa Bambara sama sët bi foo féete.
Alaaji Fay ñëwoon Alaaji.